Tax képp kuy song tey l'islam ci jigéen yi ngay jaar ne l'islam joxul jigéen cër, góor day donn ñaar, jigéen donn benn. Déedéet, jigéen ñaar la donn, góor moo donn benn. Yow jigéen dangaa nekk sa kër, am ku la bëgg si, nga ne ko pakati or laa soxla, oto laa soxla, étage laa soxla, damay aji Makka, damay dem umra. Mu konte loolu yëpp jox la. Sa baay ngi dund, sa yaay ngi dund, sa càmmiñ am na loolu? Déedéet. Kera ngay sëy piip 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 ba kër ga. Kon bés bu sa baay dee, kaay jël benn nga mottale ko sa benn démb, nga am ñaar. Bàyyil sa càmmañ am ñaar tey, benn bi muy donoon, benn bi mu denc ko. Sa jëkkër bu faatoo nga ñëw mu fat la, buñ la fasee nga ñëw mu fat la, sa doom bu téye nga ne ko demal sa nijaay. Kon jigéen ñaar la, góor benn la, ndax benn bi la jël, beneen bi mi ngi la ko dencal. Sa jëkkër bu faatoo mu yor la ci, buñ la fasee mu yor la sa doom bu téye ne dafay doroge, dafay gens, mu jël ko. Kon kay góor benn la am. Kon jigéen na ngeen bàyyi lool seen xel. Am na dëkk bu ma demoon ci kaw Himalaya, foofu lañ ma bëggoon a rey ci réew yooyu, nettal naa leen ko.